Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Tey jii nag ñu ngi fii ci Rëbës. Ku ne xam na ne tey la mardi, mooy jour bi nga xam ne dañuy visiter sunu frère Kairé. Mardi bu jot suñu borom dimbali nu ñu ñëw fii seet ko. Ku nekk xam na ne suba ci la war a taxaw ñu joxe verdict bi. Di sàkku ci patriotes yi, ku mën a teew nga teew, waaye ku mënta teew it te mën a ñaan it nga ñaan Yàlla teggil ko nattu bi nga xamante si nii moo dal ci kawam. Maa ngi nii ànd ak yaayu Fatima. Comme ñun suñ borom dimbali nu ñoo daan ànd ak Kairé démb.
Wallaay.
Kon bu nekkee ci ay jafe-jafe su gestoo dañoo war a gis.
Loolooy dëgg.
Te Yàlla mi ñuy dimbali semaine bu jot ñu mën a ñëw visiter ko.
Billaay.
Te wax dëgg Yàlla buñ sañoon nag visite bi doon suñ dernière visite ci Kairé.
Yàlla na doon suñu dernière visite.
Loolu la ni ñaan Yàlla. Di wax patriote yi suba nañ teel a ñëw. Kairé nee na ne ñëpp teel a ñëw. Waaw.
Mi ngi nuyu ñëpp nag.
Waaw.
Boo fi ñëwee ku nekk la lay laaj.
Ku nekk.
Waaw, ku ne la lay laaj. Xam naa ne mi ngi ci biir, mais xelam mi ngi ci nekk ci ñi nekk ci biti.
Waaw.
Comme ñi nekk ci biti tamit ni xelam ñi seen xel nekkee ci moom.
Waaw.
Donc ñi ngi sàkku ñëpp rek ñu ñaanal ko suba ak jàmm incha allah.
Waaw.
Su taxawee ñu mën koo bàyyi.
Bu ko defee ñu teel a ñëw.
Waaw, incha allah.
Parce que suba dañoo war a teel a ñëw, ndax suba dafa am ñetti atte yoo xam ne day am foofu ci salle bi, ci tribunal bi. Bi ci jiitu mooy borom reste yi ki doon wax ne dallu sëriñam moo gën alxuraan. Ku ne xam na ne am na mbooloo. Bi ci topp dañuy joxe wirdigu Kairé. Waaye Omar Sow tamaate loqati suba la atteem bi moom tamit. Te foofu lay amee. Kon nag na nit ñi teel a ñëw dugg ci salle bi ñu teel leen a atte. Beneen bi, maa ngi ziyaare gaynde mag yi. Kairé ne ma santal ma ko, ndax ba mu ñëwee seet si ko mu wax ko dañ koy paqueté, gaynde Macky moo ko topp tool di ko lijjantil, nekk ci bit di ko lijjantil ba mu am lal bu mu tëdd. Ñun nag ku ñu jam naa ni ñun ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Nee na mi ngi koy sant ci loolu, di ko gërëm ci loolu.
Wallaay, man de wax na ma ko.
Wax na ma ko man mii. Wax dëgg Yàlla gis nañ fi Assane Diouf it. Moom it nee na nan ko ñaanal mu génn ci jafe-jafe yi. Nee naa ko ñu ngi lay ñaanal. Wax dëgg Yàlla jël na téléphone bi wax ak man ne ma ñaanal leen nu ñu génn ci lii.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla. Kon su ko defee suba daal incha allah rabbi ñi ngi jox ñëpp rendez-vous. Ci kàttanu Yàlla bu subaa na ñëpp teel a ñëw.
Incha allah.
Ndax suba moom wax dëgg Yàlla atte yu yéeme mooy am foofu. Rastamaan bi ki nga xam ne daal lu sëriñam moo gën alxuraan.
Loolu yaa ci sañ wax, man sañu ma ci wax.
Kooko ko wax de. Mu ne daal nee na daal lu sëriñam moo gën alxuraan.
Ah, en tout cas.
Léegi bu subaa la atte bi ci même salle la.
Waaye ci même salle bi la.
Waaw, te gars yi ku teelu te ñëw nag ñoom moom am nañ mbooloo. Dëgg Yàlla, ndax keroog ñoo fa fees dell.
Ñoo fa fees dell. Man ñi ma dendaloo woon ñépp ñoom la keroog.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Léegi nag patriote yi ku mënta ñëwit na nga def say ñaan.
Ñaanal ko, waaw.
Defal say ñaan, ñaanal Kairé mu génn ci lii ak jàmm. Moom ci boppam am na yaakaar ne suba dana ci génn, dana tabaski ji. Te ñun ñii am nañ ci yaakaar.
Yàlla bu Yàlla
Ndax gaa yaa ngi def lu gën a garaaw loolu di ñibbi seen kër.
Wallaahi.
Gis ngeen Adama Fall mi fi jëloon 70 000 jàmbur.
Moom nee na ne dégg naa dañ ne Kairé ko yoroon.
Kairé nee na ma, Adama Fall ci boppam, Kairé moom moo ne ma maa ko yoroon ci reer. Kairé ko doon jox reer. Moo tax patriote yi nit ñu baax lañ.
Wallaahi.
Parce que waaw, nit ñu baax lañ. Assane Diouf gis nga lim la seedeel ci Kairé.
Wallaahi, wallaahi.
Ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci prison bi taxul mu bàyyi.
Moom it mi ngi koy jàppale.
Ñoom ñëpp ñi ngi jàppalante ci seen biir.
Waay, loolu la ma wax de.
Kon loolu mooy ak patriotisme. Bi mu fa demee fekku fa fekk fa ñeneen, parce que noo xam ne nu kulunaay léegi dañoo bari ci biir. Ndax gis nga Mansour Faye yow.
Gis naa ko, waaw.
Gis nga ko ak ko ni mu xooyee nee nga. Léegi romb nan Farba Ngom. Moustapha Diop gis naa ko ca roq ba.
Effectivement, gis naa.
Moustapha Diop. Ñoom ñëpp seen i mbokk ngi ñëw di leen seet.
Wallaay.
Ñun nag ñooy mbokki Kairé.
Wallaay.
Kon mardi bi mu am visite ñun suñ borom dimbali nu ni ñi ngi fay dem. Ñi ngi ñaan Yàlla ngeen ñaanal nu. Mardi bii ñu fi ñëw nii bay ñibbi nii.
Mu doon fi suñ dernier mardi.
Suñ dernier mardi bu ñu ñëw di visiter Kairé ak keneen ak keneen di ko ñaanal ñëpp. Bu subaa ñi ngi ñaan Yàlla na ko justice bàyyi.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ku ne xam ne téyewuñ ko dara.
Wallaay, Yàlla nañ ko bàyyi.
Dara téyewuñ ko ko, loolay dëgg de. Ñun nekkuñ fi di ñaan ak yooyu, dara téyewuñ ko ko. Loolu moom dama koy wax mu leer naññ. Bu subaa nan ko bàyyi mu tabaski ji ci ay mbokkam.
Mooy dëgg.
Waaw. Bu mu nekk nagu sarax bi ah. Bu mu nekk ku ñuy jëlee exemple de. Loolu duñ ko d'accord de. Kuy jël exemple ak nagu sarax na nga jëli say doom ak say jarbaat wala nga jëli say jabar. Am ngeen i mbokk yu ngeen mën a jële exemple, mais du nangu ngeen jële ko Kairé na leer. Man samay kaddu ne poto, kuy jël exemple jëli sa doom wala nga jëli sa jarbaat wala nga jëli sa soxna nga tëj ko jël ci moom exemple. Mais mënoo ñëw nit ñi nga woowe leen injure publique pare Détourné dossier bi naan xaw ma nan bonne mœurs. Moo tax maître Bamba Cissé, waaye mbaa suba avocat yi danañ waxaat.
Ah, suba kay verdict la ñuy joxe.
Verdict rek. Avocat yi danoo waroon wax maître Bamba Cissé fekke waxam daan neex. Man yaakaar naa même bu Tabaski jàllee dinaa jéem a def dëgg mu jéem ma tele dem daa neex.
Mani man sonn naa ci jaabante bi, dimbali leen ma rek.
Baax na.
Waaw.
Jërëjëf.